Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, man Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mahmoudan Jobbe, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci jëf yi weesu woon, di leen soññ it ci jëf yi ñëw, ngeen ko li cee góorgóorlu, li cee def la ngeen man ak lu ngeen mënut. Ndax Sëriñ Tuuba lu ne jar na ko, ku ko defal loo man mu defal loo mënut, koo lebal ker mu fayal a guddi moom. Kon jëf yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te di ci am pas-pas, te di ko fonk, te kenn ku nekk bañ koo somp, bañ koo def dara, di def lam man lépp ak lam mënut sax mu di ko jéem. Loolu mooy doxinu taalibe dëgg dëgg, noonu lay mel. Kon noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di leen ko fàttali itam, ngeen xamal ne at mu nekk war ngeen seen xel war na cee dem, ngeen di ko def ci daje yi, di ko def ci daayira yi, di ko def ci waxtaanukaay yi, def ko ci bàyyi ko ci seen bopp muy lu sax. Loolu ku ko def, lu ko fàttalee du la bett. Te bis yiñ koy faral di def jege si nañu, muy bisu màggal Tuubaa Mbella, muy mboolem kuy ñëw ci màggal si foofu nga indiwaale sa addiya. La ngay def itam nga fonk ko nag, bañ a def lu la neex rek, ndax nit ki moom buy def day am pas-pas, te la muy def gëm ko, te jëf nag ci la ñuy xamee pas-pasu nit ki. Loolu moo tax ma bëgg kenn ku nekk bàyyi ko xel, te ngeen am ci taxawaay bu rafet te góorgóorlu ci bu baax a baax. Noo ngi leen di fàttali itam yi nga xam ne daanañ ko def ci màggalu sëñ Masamba, moom itam kuy ñëw nga indiwaale sa addiya jooju nga xam ne moom lañ ci war a joxe. Ndax liggéey bi kat fi mu ne mi ngi dox, ku ci deful dara da ngay perte rek. Ndax liggéey boo xam ne ay nangam milliards la te jëm ci liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal lislaam rek, koo xam ne kii sàggane na ko dara du ko jar. Ku ci nekk nag booy déglu ñu tudd saw tur, mbaa ñu woola, mbaa ñu soññ la, pas-pas bi des na. Waaye ku ci am pas-pas da ngay xam fas yéene jëf li nga war a jëf, fas yéene yokk ko te bañ koo wàññi, bañ fonk ko lool itam, ba li nga xam ne moom lañ ci dali lépp nga mën koo def. Yal na leen ci Yàlla dimbale te dimbale nu ci nu itam. Li ngeen di def itam nun gis nañ ko bu baax, ndax dañuy def ne yéen li ngeen di def, boole ko ak loolu mbaalu ko fuuf, boole ko ci liggéey bi, jébbale ko. Loolu mooy li nga xam ne moo nu war. Te fa ñuy jébbalee, ku fa war a tollule nenn te tollule woo ko, boo amee kersa da nga am kersa, boo dee kuy rus da nga am kersa. Kon nag ma bëgg ngeen gën a góorgóorlu, gën a fonk li ñuy def, gën cee am pasteef, gën cee nangoo sonn, gën cee nangoo joxe. Loolu bu ngeen ko defee, tabarakallahu, sëriñ bi dana leen gërëm, Yàlla dana leen gërëm, yonent bi gërëm leen. Te loolu rek moo ab taalibe loolu soxla. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi leen di xamal ne itam yitte ji nag yooyu béréb yooyu rek la. Fu ñuy wootee fu nekk ngeen ku ñëw indiwaale ca lam man lépp. Bu dee màggalu Tuuba surtout Kéré, bu dee màggalu Tuuba gi, bu dee màggalu màggal yépp daal, comme ci mën a doon, ngeen am ci pas-pas, am ci yéene, te fas yéene andi ci li ngeen ci war a andi te mu mate ko sëkk. Ndax loolu kat moo di taalibe, moo xam ñu nekk ci biir réew mi, moo xam ñu nekk ci bitim réew, képp kenn ku ne war na xalaat ne am na lu ko war ci liggéeyu Sëriñ Tuuba bi ak ci lislaam, mu bàyyi ko xel te di ca góorgóorlu bu baax a baax. Daanaka du déglu sax bañ di ko soññ, kooku mooy li war. Koo xam ne kii nag doo soññ sa bopp, doo def dara, loolu ne la wóor ne loolu du taalibe. Ak taalibe mooy waxtu wu ne sa xel ak sa xol ak sa yitte ak sa yëg nekk ci li ñuy def, te liggéey bi ñuy def itam nga bañ koo sàggane, lépp lu ciy njariñ nga mën ko caa am, lépp lu ciy lor nga mën ko caa dàq. Loolu kuy taalibe foofu lay nekk. Ngeen góorgóorlu ci bu baax. Ñoo doxeenu kër Sëriñ Mahmoudan nag, ni ñu daa doxe moom la sëriñ moom la ni mu daa doxe rek noonu la ñuy doxee ba léegi, dara du ci soppi. Moom nag Yàlla dafa dogal mu li muy def mu gëm ko lool, waaye lii itam lu mu fonkoon la nag, mu ko yitteeloon la. Bu ñu mësaa daje fu ñuy daje kenn du ko ëpp lu mu fa indi, te loolu mooy tegtale pas-pas bi mu am. Mu bëgg ngeen doole góorgóorlu, gën a yokk pas-pas bi, gën a am yitte ji, Di gën a xam ne kenn ku nekk loo fi jëfut ca bis penc ba doo ko fa am. Kon nag na ngeen fexe ba góorgóorlu ci yépp te bañ koo sàggane. Loolu daal laa gis muy li am solo. Te gis naa kër gi ñu ci bari ñu ngi góorgóorlu, waaye gis naa itam ñoo xam ne ñi jéemuñ ci dara. Loolu nag warul. Kon na ngeen góorgóorlu. Te yéen kenn ku nekk buy woote dana woote ci sama tur, woote ci tur yëpp. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a féete fii, ngeen ci gën a dollee góorgóorlu, leen ci am taxawaay, am ci pas-pas,